Jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonner boo noppee.
Nu amoon yéene tey andi
HDP et religion.
Gannaaw rey ga xew-xew yi am ci monde islamique bi, ndax jig na adduna bi wala jigu ko, xew-xew ya ca am lan amoon yéene andi ko. Ginnaaw rey Xuseynu ay xew-xew yu bari am na ci, ba ca gën a rëy mooy xew-xewu alxarra ci atum 60 ak gàddaay gi, 63 ci gàddaay gi. Xew-xew boobu nu mu demee woon, waa Madina bi Yazid reyee Xuseynu, wala boog bi ñu reyee Xuseynu ci ak kilifteefam, dañoo mere Yazid. Ab kuréel wala mbooloo ci waa Madina daje fa minbar ba, daal di tàmbali di summi seenu jaayante ak Yazid. Nit day ñëw foq ak kaalaam, daldi ni jaayante gi ma jaayante woon ak Yazid summi naa ko nii ma summee sama kaala gi, daldi teg kaala ga ne. Keneen dikk summi aw dàllam ni summi naa sama jaayante ak Yazid nii ma summee sama dàll wii. Noonu la ñu def ba dàll yu bari daje fa ak kaala yu bari, daldi dog it ci génnee gouverneur bi nekkaloon Yazid foofee ca Madina, muy Usmaan bun Muhammad bun Abi Sufyaan. Noonu la ñu dogo ñoom waa Madina ci génnee mboolem ku bokk ci Bani Umayya foofee ca Madina. Banu Umayya daje ci kër Marwaan ibnul Hakam, waa Madina wër leen ndomba. Ali ibnul Xuseyn Zeynul Abidina moom bokkutoon ci mbooloo moom yi doon summi seenu jaayante ak Abdullahi ibnu Umar ibnul Xataab. Ñoom summi wuñu seenu jaayante ak Yazid. Kenn ci waa kër Abdullahi ibnu Umar it summi ak jaayanteem. Muhammad ibnul Xanafiya moom Sayyiduna Aliyun it nga xam ni gannaaw bu ñu reyee Xuseynu mu mag ci doomi Sayyiduna Aliyun yi, moom itam laaj nañ ko waaye mu gàntal gàntal gu tar. Noonu Banu Umayya bind Yazid li ñu nekk ak doyadal gi ñu leen di doyadal ak xiif ak mar wu tar wi ñu nekk. Ñu xamal ko ni ko boo yónneewul fi nun kat, yónneewul ku nu xettali, daa ñu nu faagaagal nun ñëpp. Noonu Yazid laaj na ni waaw, xanaa matuñu junniy nit ñoom Banu Umayya? Ñu ne ko ah kay.
HDP et
te ñu woon a jëngu xeex ba fu mu yem baax na. Waaye noonu mu yónnee ci Amr ibnu Saïd, jàngal ko bataaxel bi, diisoog moom ci kan la fa war a yónni. Sàkku sax ci moom, mu sàkku sax ci Amr ibnu Yazid moom yi ni ko teema la faa yebal, waaye Amr bañ, ni ko kat ba nga ma fay follee booba Madina dafa takku lépp ni tekk. Jamono bii nu toll nag dereti Quraysh yu ñuy tuur, bëgguma féetewoo loolu yi daal. Ni ko danga fay yebal ku ma leen gën a sori. Loolu mu waral Yasiid yebal fa ku ñu wax Muslim ibnu Uqba, boole koog lu mat 10,000 nit ak ñaar ñu war ak 10,000 5,000 ñu def tànku nen ñu warut. Digal ko it ni ko boo demee Madina na nga leen woolu mat 3 fan ci ñu dellu si topp ma.
Bu ñu dellusee baax na, bu ñu dellusiwut nag nga dimbali ko Yàlla te xeex ak ñoom. Waaye noonu la ko digalee ni ko saa boo leen gañee it na nga dugg Madina daganal ko 3 fan. Mu dem xeex ak ñoom xeex bu metti, rey ci ñoom mbooloo mu bari ci ay kilifa, rey ci jàngkat yi ñu bari, ñu giir alal ya, alal yu bari ci alal yi waa Madina, ay bon bon yu bari ak yàqu-yàqu yu bare bare bari xew fa. Wax nañu ni soldaar yi jige jax dugg nañ ci biir Madina yi def yu bon yu ne ba jaxasu nañ fa ak ay jigéen, ba wax nañu ni mbooloo ëmb nañu ca ñu amul jëkkër. Noonu Yasiid bind Ubaydullah ibnu Ziyad yabal ko Makka, bëgg mu dem encercler ko, wër ko, wër ndomba Ibnu Zubayr ma fa nekk. Foofu Ibnu Ziyad dafa gàntal ni ko nag duma booleel ab kàccoor ñaari mbir yooyu nag, muy rayal ko doomi yonente bi sallallahu, satu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ak di xotti ormay Kaaba ga dal, ñaar yooyu duma ko booleel ab kàccoor. Te fekk dañuy wax ne ginnaaw bu mu reyee Xuseynu, ndeyam di Marjaana daf ko caa yedd lool. Waaye bi Ubaydullah ibnu Ziyad gàntalee, mu yebal fa Muslim ibnu Uqba moom mi nga xam ne moo def jëf ji ca Madina, yebal ko fa ngir mu xeexi ak Ibnu Zubayr. Waaye ab diir la am, lañu doon sàkku sunu borom xañ leen ko. Ngir Yasiid kat loolu lépp bi mu koy def ak nguuram rek la bëggoon a taxawal, waaye sunu boroom xañ na ko loolee mu doon sàkku, ndax yàggu fi, nguur gi matul 4 at. Muslim ibnu Uqba moom it ay fan la ci teg daal di faatu ginnaaw xew-xewu Madina bi. Mu yebal fa ku ñu wax Xuseyn ibnu Numayr, wala ko arme bi ñu jëm Màkka. Ba mu demee moom Xuseyn moom yi ma nga wàcc ca bitib Màkka, Ibnu Zubayr génn fekk ko fa, ànd ak waa Màkka ñu xeex xeex bu tar, ñuy sànnente ay safara ba àgg nañu ci lakk miiru, lakk ridob Kaaba gi ba laal miir ba. Noonu lañ continuer wër ndomba Màkka li tàmbalee ci weeru Tamxarit ba tàmbali weeru gàmm, ba ci njëlbeen weeru gàmm. Foofii lañu dégge tàggeb Yazid ibnu Muawiya. Bi mu faatoo, doomam ju ñuy wax Muawiya bi mu tuddee woon baayam moo ko wuutu ci ndigalam, moo joxe woon ndigal na ko wuutu. Waaye doom ju suñu borom def mu doon ku baax, doon jaamukatu Yàlla, waaye diirub xilaafaam nag yàggul. Wax nañu ni 40 fan la am ci xilaafa gi, am ñu ni 2 weer, ñii ni 3, ñii ni 4 weer. Wax nañu ni diirub li muy toog xalifa it dafa nekk ci tawat.
HDP et religion.
Bi Yasiid faatoo nag, arme boobu nga xam ne dañoo waroon Màkka dañoo daldi lalli jóge Màkka. Bi ñu delloo Saam, mbirum Ibnu Zubayr daal di tasaaroo ci Hijaaz ak li ko wër. Nit ñi jaayante ak moom Abdullah ibnu Zubayr ginnaaw Yazid foofu ci Hijaaz ak li ko wër. Mu daldi fab rakkam, mbokkam mu ñuy wax Ubaydullah ibnu Zubayr, def ko muy kilifa ca Madina, mu doon fa amir. Foofu la joxe ndigal ni nañu génne mbooleem Bani Umayya ci Madina, nañ leen génne Madina. Ñu daldi laxas jëm Saam.
Te boobu Marwaan ibnul Hakam ma nga ca ak doomam ji ñuy wax Abdul Malik. Noonu waa Basra yónnee ci Abdullah Ibnu Zubayr, ñoom itam di sàkku ci moom mu dimbale si leen, ndax xat-xat yu bari, lu mat ñeenti kilifa ku fa nekk rek ñu sàkk ci moom pexe. Sorxo sorxo ja bari lool, dara mënu faa tegu ci aw yoon. Moo tax ñoom ñoo sàkkul seen bopp mu yable fa. Ibnu Zubayr bind Anas Ibnu Malik ni ko na leen di jiite ak julli. Daal di yónnee ci Abdullah Ibnu Omar. Moom Ibnu Zubayr yónnee na ci Abdullah Ibnu Zumar Omar ak Muhammad ibnul Hanafiya, yónnee ci Ibnu Abbas ni leen nañu jaayante, waaye ñu bañ, ñu gàntal bañ a jaayante. Ibnu Zubayr nag mbooloo mu bari, mbooloo mépp daanaka mën nañ ne mënu islam bépp jaay ñu ngi jaayante ak moom ci weeru rajab.
HDP et religion.
Ginnaaw bu ñu amee 3 weer yoo xam ne amuñu imam. Mu yeble ca Koofa Abdurrahman Ibnu Yazid, mu yebal ca Koofa ku ñuy wax Abdurrahman Ibnu Yazid. Misra mu yeble fa ñu jaayanteeg moom. Mu yeble ca Dahaak Ibnu Qays ca Shaam, moom itam mu jaayante. An Nu'man Ibnu Bashir ma nekkoon ca Hemas jaayanteeg moom. Noonu bi Xuseyn Ibnu Numayr jógee Xijaaz, Ubaydullah Ibnu Ziyaad it jóge Basra ñëw Saam. Waa Banu Umayya toxoo Madina ñëw Saam. Dañoo daldi daje fa Marwaan ibnul Hakam. Te booba Marwaan mi ngi amoon yéene dem jaayante ji ak Ibnu Zubayr. Waaye Ibnu Ziyad xam ni ku dul waa Bani Umayya bu yoree nguur gi wóorul ci moom. Moo tax ñoom ñu taxaw temm ci ni ko mukk, ëpp naa xalaat, di wax ni ko yow yoway kilifa Quraysin, yaa fi mag fi mu toll nii, yaay sangu bu waa Quraysin, mbir mi kenn gënu la ca yaay. Noonu lañu waxee ak Marwaan ibnul Hakam ba xelam dëpp nekk ci ñu jaay war ñu war a jaayante ak moom. Mu ni leen dara weesut, dara faatut, daal di ànd ak ñoom ci liñ bëgg. Fekk ñu wax Hassan ibnu Malik ma nga jaayante woon ak waa Ordon ci jaayanteel bi ma nga jëloon jaayante ga foofee, jëlanteel ko waa bani, jëlal ko waa Bani Umayya, jëlal ko Bani Umayya. Waaye nag mi ngi doon wooteel ab jarbaatam muy Xaalid mi doomi Yazid Ibnu Muawiya. Yónnee ca Daxaak ab leetar wax ko jaayante ko mu bëgg ñu jaayante ko ak Xaalid doomi Muawiya mu ndaw mi. Waaye bi mu jàngee bataaxel bi ci kanamu mbooloo mi, ñenn ñi nangul ko, ñi ci des weddi ko, ba coow lu bari fitna jàqi ko foofee ca jàkk ja. Noonu Marwaan ñu taxaw ba mu nangu jaayante gi, ñu bari daal di jaayante ak moom, muy Ibnu Ziyaad ñoom. Bi jaayante gi matee nag, mu yable Madina, yabal fa ab arme ngir mu nangoo ko ci ka fa nekkal Ibnu Zubayr. Daal di takk ab arme yabal ko Iraq ngir mu foqar ci ko moom itam. Noonu la yable it ca Misra. Armo bi Marwaan yabaloon ca Iraq mi ngi ci jiitaloon Ubaydullah ibnu Ziyad, ni ko na dem Koofa, bu leen gañee na ko daganal lu mat 3 fan. Waaye bi ñuy dem ci yoon wi, Bi arme boobu di dem te Ubaydullah ibnu Ziyad jiite ko, lañu dajeek am mbooloo ca yoon wa, te mbooloo moom yi ñu di leen tuddee at tawaaboon. Mbooloo moomu di mbooloom Suleymaan ibnu Surat.
HDP et religion.
Mii jóg di
Ngay mën di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonner. Boo noppee.